Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, bu ko defee jataay bi nga xam ni moom lañu baaxoo ànd ak yéen ca talaata bu jot ci waxtu wi, di jàngat ak a fàttali ko ak a fàttali lente ci dunduk Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, di ko sukkandiku ci téereb Annafahatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya. Ñu ngi toll ci ñetteelu buntu ci téere bi, ci paasu 101 ca lañu toll. Ñetteelu buntu muy buntu bi nga xam ne mooy waxtaane ak a jàngat karaamay Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni sang bu baax ba Alaaji Umarul Fuutiyu radiyallahu taala anhu wax na ni amul kenn kuy weddi gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ak yeewu, lu dul koo xam ni la gaa yëg yëgu ko maqaama ma xaarifina billahi yegg moom maqaama moomu yeggu fa. Mooy koo xamante ni aggul ca diiwaanu gaayu baxe, kooku day mooy weddi gis yonente bi alayhi salaam ci ak yeewu. Képp koo xamante ne weddi nga gis yonente bi alayhi salaam ci ak yeewu, nee na yaa ngi mel ni ku weddi rakkaa yonente bi alayhi salaam julli woon te jiite ko mboolem yonente yi keroog guddi rañaan ga. Koo xamante ni mënoo nangu gis yonente bi salaam ci ak yeewu, mel nga ni ku weddi julli ga yonente bi salaam julli woon ca rañaan ga ci jiitu yonente yi. Ak wax gi mu wax ak ñoom, képp koo xamante ni weddi nga gis yonente bi salaam ci ak yeewu, mën ngaa weddi loolu. La anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fil isra'i wal kullu qad salla. Ndax lépp loo xamante ni dana doon mujisa ci ab yonante, dana dagan mu doon karaama ci waliyu. Ni Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan bi, li suñ boroom di defal ab yonante ci ay xeeti kéemtaan mën na ko defal waliyu, waaye bu feeñee ci yonante karaama lay tudd, bu feeñee ci déet, bu feeñee ci yonante mujisa lay tudd, bu feeñee ci waliyu karaama lay tudd. Ba léegi loolu Cheikh Omar Fuuti yu Taal wax muy kenn du weddi gis yonante bi alayhi salaam. Kon ana ñiy weddi gis yonante bi alayhi salaam ci ak yow? Te Cheikh Omar Fuuti yu boroom xam-xam la, ca mag ña la bokk, ku ràññeeku la, rawatina ci Afrique gi ñu nekk. 1797 la feeñ jamono, 1864 la wàccub liggéey. Doonoon boroom xam-xam, doonoon ku sàmm, doonoon suufiyu, doonoon ku daan jihaad ci yoon Yàlla tabaraka wa taala ngir di wisaare lislaam, doon ko teela siyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam aji màkk ci atum 1800. Mu doon koo xamante ne ku teel a aji la, siyaara ji yonente bi alayhi salaam ci atum 1816. Ba léegi keneen ku ñuy wax Sidi Ahmadu Rafahi, di kenn ci boroom xam-xami sofiyanke yi, mi ngi feeñ jamono atum 500, wàccub liggéey dellu ci sunu boroom atum 578. Doon boroom xam-xam, doon koo xam ne mi ngi nekkoon ci.
Ngirum imaamu Saafi'i radiyallahu taala anhu. Cheikh Ahmadu Rafaay ku yéeme woon la. Wax ne bi mu siyaare ji yonente bi alayhi salaam, bi mu aja mag ñu ba jàkkaarloog barabu yonente bi alayhi salaam, di wax bayitam yu siiw yooyu ne waxtu wa ma sore, waxtu wa ma nekkee fa sori mënu ma ñëw, sama ruu laa daan yebal, sama ruu moom laa daan yebal mu ñëw di siyaare ak di foon suuf si ak barab bi. Bii nag sama jëmm moo ñëw, nga xam ne yebaluma ruugi, bii jëmm ji moo ñëw. Nga xam ne bi mu dikkee wax loolu, da di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tàllalal sa loxo ma barkelu ci. Wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di génne loxoom bu tedd ba, si Ahmadu Rafaay dal koy fon barkeelu ci. Lii lu boroom xam-xam mën a weddi xanaa du ko weddi mukk. Mooy baytam yi: fi xaalatil bu'di ruuhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati wa hadhihi nawbatul ashbahi qad hadarat famdud yaminuka kay tanza biha shafati. Fa xarajat lahu al yadu sharifatu min al qabri fa qabbalaha. Yonent bi génne loxo mu tedd mu koy fon barkeelu ci. Beneen boroom xam-xam muy Abdullahi ibnu Alhaji Ibrahim, boroom xam-xam bi nga xamante ne moo bind téere bii di Rawdatu Nisrin, wax na ni baril yonent, baril julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana leeral ab xol, dana taal ab jeeneer, ceeñeer bu yanj lay taal ca xol boo xam ne mën naa yóbbee kooku muy dem ba gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Neen waaye ñi nag seeni martaba daa wóotee ci loolu. Seeni martaba mi ngi toll ci gis yonent bi salaam, julli ci yonent bi salaam, dem ba di ko gis. Seeni martaba mi ngi ci toll kem seenu sellal, kem na naanu waaye wuute, kem ku nekk ak seg sellal na mu toll noonu ngay gis yonent bi salaam. Am na ñoo xamante ni bu ñu julli ci yonent bi salaam di ko teewlu ci seen xol, di ko teewlu ci seen xel, di ko settantal, di ko tudd. Nga xam ne ñoo xam ne ci loolu lañuy mujj di gis yonent bi alayhi salaam, waaye ca ak nelaw dong lañ koy gis. Am na ñoo xam ni dana àgg ci julli ci yonent bi salaam ak di ko sellal ba kawe kuréel bii ma la njëkk a wax. Nga xam ñoom buñ koy gis, gis gu mat sëkk lañ koy gis, xam ne dañ koy gis ci gént waaye di ko gis ci ak yeewu. Ba léegi it am na ci koo xamante ni moom digganteem ak gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gëmmu bëtam, nga xam bu jëlee baaraamam teg ci kaw bëtam mu gëmm sax mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam seenu sell dana yegg ci bu ne gàmm rek dal di jàkkaaru jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam ne dañ koy gis ci seen bët yii, ci seen bët yii. Am na ci ñu seeni daraja yegg ci wéetal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak du julli ci moom ak di ko bàkk ba sunu borom tabaaraka wa taala muri kiiraay yi dox seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa de kenn mënu koo génn fii. Anam gu nekk jullee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, melo wu nekk jullee na ko ci yonent bi alayhi salaam, ba ci am na salaatu yoo xam ne ci moom nga koy gise, doo ko gise feneen. Al imaamu Shahraani wax na ne amul sikk sàkk ni képp koo xamante ne taxoo nga julli ci yonent bi alayhi salaam, nee da nga dajeek moom xiyaanan, di nga ko gis ci jàkkaarlu ci nee na lii mooy yoonu wali yi. Nee na comme mën a doon ci ñoom taqoo julli yonent bi alayhi salaam, taqoo di julli ci yonent bi alayhi salaam, di baril ak laab, laabal boppam ci mboolem bàkkaar yi. Nee na kooku day dana dem bay dajeek yonent bi alayhi salaam ci waxtu woo ko soob la koy gisee.
Waaye koo xamante ne dal gi amoo ko, sell gi amoo ko, laab gi amoo ko, doo mën a gis yonent bi sallam wala nii ko gaa yi gisee nga di ko gisee noonu. Borom téere bi nag dal di wax ni nee na bu fekkee gis yonent bi sallam manees na ko amee ci bari julli ci yonent bi salaam. Nee na waay waay sunu sëriñ ba Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba dundam gépp da koo wéyal, dundam gépp da koo jeexal ci julli ci yonent bi salaam, di ko def ci ay wesar, di ko def ci ay way, moo xam guddi wala bëccëg yi, ànd ak di wattandiku mboolem luy nuroog ay bi bakkan yi, ak di ko teewlu, di ko boole kuk laab. Kay kon Sëriñ Tuubaa moo gën a yey ci taqoog yonent bi salaam ba boo làmmee jëmmam daj yonent bi, boo làmmee jëmm yonent bi salaam daj jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, ndax dundam gépp jaxal na ko ci anam gu nekk, jullee na ko ci yonent bi salaam. Mu ni képp koo xamante ni xool na wax yi nga xamante ni ñu ngi ko tuxale ci waxi xutbu yu mag yi, waxi kilifa yi, waxi kuyul boroom xam-xam yi, mu doon tuxalin woo xamante ni ñooñ ko tuxale ñu ñu nawlan ca ñu ñu wóolu lan. Kon de xanaa kii nga xam ne moom lañ koy nettil war na koo nangu ca gëm ko, ca nangu wax ja ca bañ fee nekk di dàgga sant, ndax am na ci ñoo xam ne daanaka li leer ci bëti ñëpp ñoom du leer ci seeni bët, li leer ci xol ñëpp du leer ci seeni xol. Waaye nag kooku mën a nangu wax yi day doon koo xamante ne ku sun borom nam ma tawfiixal la ci ak njub, ku sun borom nam ma jubal la. Koo xamante ne misaal yi ñu andi jële ko ci waroom xam-xam yi ci ne lu mën a nekk la gis yonent bi sallam, kooku de bu fekkee sun borom namm na ci moom ak njub, wax ji dana ko nangu. Wala bu fekkee wax yi ñu ko andil yépp benn doyu ko ci, waay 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 nanu andil ay tegtal yoo xam ne yu leer naññ la, ay nusuus yoo xam ne yu mata dellu la, yoo xamante ne day wane ni dëgganul ci kenn mu mën a gis yonent bi sallam ci ak yeewu wala mu mën a waxante moom ci àdduna ji. Koo xamante ni moom nanguwoo wax yi ma wax ni gis yonent bi sallam lu mën a nekk la, indi la ay dalil ci waroom xam-xam yu wuute. Nee na waay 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 kon andi say dalil fii, dalil yoo xamante ni mën a dellu la ci ni gis yonent bi sallam fii ci àdduna ji mënta nekk, waxuma la ak di waxante ak moom. Mu ne ana fooy jëlee dalil ca sa wax ju yàqu jooju ni kenn mënta gis yonent bi sallam ci ak yow, muy wax ju yàqu jooju, ginnaaw bu ma la indilee wax ju leer ji, sa wax ju ñaaw ji nga wax, muy wax joo xamante ne dara saxu ci, yow miy dàq gis yonent bi sallam. Nee na ñu ngi lay déglu nga andil nu ay dalil ci loolu. Nee na du may doo am dalil, mën ngaa am dalil ci kaw bu baaxañ bi jaawe, bal yajidu dalilan ala dalika isa shabal ghurab. Mën ngaa am dalil ci sartu bu bijaaw nekkee ci baaxuñ. Loolu mooy mënoo ko, mooy bijaaw moom du gana ci baaxuñ mukk, mooy loolu moo mënta nekk moom. Daa bëgg a wax ni lii muy weddi bëgg a indi leneen saxale ko ko dalil bii muy wër ngir dëgërale ko waxam jii de lu jomm la, du ko gis. Wala ci kawet saabu fas yi nga xam ne danoo làggee di soox mën a dab ci course bi, fas yi nga xam ne fas yu dëgër lan am doole sawar ci daw, saabu ko fas yu soox mën a dab, ma xam di nga andi dalil, mooy doo ko andi. Saabu nu demee ba suuf di sutanteeg asamaan ba sut ko, saabu nu demee ba njorxu yi ngay gis mujj di ndox, loolu moom lu mënta nekk lay wax rek. Wala picc mi ñuy wax ngëmmeen, saa bu demee ba mën a songu baaxoñ wala mën a songu am ngoob fa mu nekk ca kaw a kaw, mën a songu ngoob ba àjju ko, not ko ba ngoob ma ragal ko, maanaam mu not ko, ëpp ko doole ba not ko. Ne ni yii ma la wax bu fekkee mënta nekk, kon mënoo indi dalil buy wane ne gis Yonent bi sallam mënta nekk.
Nee na bokk na ci li gën a tedd ci karaama Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba mooy dellu si gim dellu si ci tukkeem bii nga xam ne doon naa ko tudd léegi ca gannaaw. Te nee na loolu kéemtaan la goo xamante ni du nëbbu ci bëti koo xamante ni ku am gis-gis la, ku am gis-gisu xol. Li anna tilkal jasirata lam yarji ahadun jahalatuhu nasara fiha qablahu bil mushahada faqad tarahu fiha kathiran min annas walam yarji minhum ahadun. Nee ndax dun bi nga xamante ne fa lañ ko yóbboon moom sëriñ bi, amul kenn kon fa mës a yóbbu mu dellu si, kenn kon fa mës a yóbbu koo xamante ne nasaraan ñoo la programme ba sànni la ci barab boobu nga dellu si waat, ku dul Sëriñ Tuubaa amul. Ca nee na sànn nan fa ñu bare bari ñoo xamante ni amul kenn ku ca dellu si. Faqad tarahu fiha kathiran min annas walam yarji minhum ahadun. Ne lii nag dalay tegtal ne dem gi mu demoon dem jaxasoog nasaraan bi ak tànnal goo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko tànnal boppam, mooy lu ko soob. Ba léegi beneen boroom xam-xam ku ñuy wax Almustahin Ibnu Talhatal Kumlayliyu radiyallahu taala anhu, bokk ca boroom xam-xam yu mag yi, feeñ jamono 1257. Ca at moom la feeñ jamono. Wàcc bu liggéey 1841, bokk ci boroom xam-xam yu mag yi jëfe seen xam-xam, bokk ci wàllu yi nga xam ne ñu ragal Yàlla lan tabaraka wa taala. Kooku day wax na, nee na Sëñ Tuubaa dem gii mu demoon jaxasoog nasaraan bi da koo neex rek, waaye bu ko neexoon benn jéego du ko seq génn, ndax booba kenn amul kàttanal génne ko ci suufam si. Innahu law shaa hadama dhahabi lama xadaru ala ixrajihi min ardihim. Nee na amunu dooley génne ko fii, waaye moom la neex mu génn dem daje jeg nasaraan bi. Ne lii nag doy na sëkk lu mën a dëgëral wax ji ma la wax. Junjoon naa ko sax ci genn xasida, moom boroom xam-xam bay wax, mooy xasida gi mu doon tuddal ca gannaaw, doon ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ca mujj ga mu ci tagg Sëñ Tuubaa. Walaw shaa maara man nasaara xurujahu walakinahu xtaara tafarrud lil barri. Nee na bu ko neexoon de nasaraan si duñu sàkku ak génnum dem ci tukki géej gi, waaye moom moo tànn dem fi wéet ngir wéet la fi Yàlla may aji baax ji tabaraka wa taala. Sëriñ bi mën a tuddal léegi muy Almustahin Ibnu Talhatal Kumlayliyu, nee daana siyaara ji Sëriñ Tuubaa di bàyyi ko ci barab yu sori di dox ak tànkam, waaye bu dikkee bu sëriñ bi yëkkatee alal ngir bëgg koo jox mu dal di gàntal, waaye bu ko joxee ak lalt, maanaam ak sajaada, na ko jox na ko sajaada goo xamante ni da koo jël di ko fóon ak di ko tapp ci yaramam, mu doon lum fonk ak di ko wot, nga xam ne sajaada googu da ko yóbbu këram di ko jullee di ko barkeloo. Bokk na ci karaama yi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, neen bi nga xamante ni nekk na ci tukkib géej gi, bis suñu borom daa wàcc ci jëmmam ji tawat ju metti tatar, mooy ci dun boobu mu nekkoon. Mu xëy war a bind tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tawat ji daaneel ko. Ni mu dégg kenn ci kilifay nasaraan si di ree ba taqaaju di xàqtaay rek, nee na ma yow sunu borom tabaaraka wa taala, maa koy ñaan ci mbaaxam ne ko sa noon bee nga xam ne xëy na ci di la mooy ak di la tooñ, man mii xëy di tagg sa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuma ko ngir tawat ji nga teg ci sama ko, dama bëggoon nga teg ko sa noon bee. Sëñ Tuubaa bi mu ñaan ñaan googu, bi mu wàcce loxoom rek lañ dégg nasaraan ba tàmbale yuuxu ak di bind ngir tawat ji nga xam ne moo wàcc ci kawam, nga xam ne ci saasi rek la wàcc ci kawam ci ndigalal Yàlla tabaaraka wa taala. Nga xam ne moom daa dal di faatu ci waxtu yooyu. Nee na lii karaama la goo xamante ni moom borom téere bi nee na maa ngi ko dégg ci Seexul Xadim sa Amadu Bamba mu nettali ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.